Kii ma leen indil nag tey mooy Cheikh Souhaïbou Mbacké. Gane àddina Njurbel, génne àddina fii ci Touba Darou Khoudoss, gane àddina weeru koor juróomi fan ya, génn àddina guddi Laylatul Xadar ca weeru koor. Ku doylu, ku amuk dal. Doomi maam borom Touba yi, kii moo ci gën a gàtt ab tànk. La ilaha illallah, ku mel ne moom doo ko gis ci jamono. Touba gépp genn kër lañ xam ci moom. Boo rëccee Darou Khoudoss, këram googu lu mas a xew fi la ko fekk. Fàttalikuñ fu mu mas a fanaane àll. Après 1945 la ko njëkk dox na tuuti, la jiitu dox na tuuti, waaye bi muy dox nga xam ne wëndeelu mënta ñàkk. Inna ardallaahi waasixatun fa iyaaye fa'buduni, ndax Yàlla njariñ yemalewu ko ci benn pàkk. Yonent bi sax bi mu génnee Makka dem Madina ci la gën a dund. Waaw, léeg-léeg nga tuxal sa jëmm dem feneen dafa baax, waaye naan fii laa juddu duma ko génn, Sénégal laa xam. Moo tax ñi nga xam ñi ngi réewu Sénégal bari na ci ñu baree baree bari ay tapet lañ, bari na ci ñu baree baree bari amuñu jom, bari na ci baree baree bari lu yomb rek lañ bëgg, xamuñu wettew ñaq. Waaye yow mi génn dem tugal, yaay ëpp jom, yaay ëpp fit, yaay ëpp xam-xam. Dañ la nax nag ci wet, te ñu nanguwut a déplacé toog ci réew mi rek ñoo lay nax, ñoo lay tardeel, ñoo lay rey ba nga dee. Bi muy wëndeelu ci la ko xabaaru sëñ Modou Moustapha dab 1945, bi mu daataan yegg si Touba, ndax boobu dem waaye yombut, alu Dakar amut, alu Touba, alu Thiès, alu Ndar amut, fas yéega ko wàcc ba yegg si. Mu yegg si fekk nañu rob ko bu yàgg. Ci bëgg gi mu bëgg sëñ Modou Moustapha, bëgg gi mu bëgg magam, ndax li ne ci moom lépp sëñ Modou Moustapha moo ko ci def. Bi mu daataan xam ni sëñ Touba dem na, bi mu daataan dëgër di am juróom-benn at, juróom-ñaar at, juróom-ñetti at, juróom-ñeenti at, fekk na sëñ Touba dem na. Xam na ko nag, daana nekk ci sëñ Touba it nag. Fa la xàmmee Cheikh Ibrahima Fall, fa la déggee kàddu Cheikh Ibrahima Fall ak ñenn ci mag ñi. Waaye biñ daataan dëgër bay manal seen bopp lu baree baree bari, sëñ Touba dem na. Waaw, 1916 yaakaar naa wala 17, su ma juumut Otis dana ma corriger, ci la gane àddina. Te 27 la fi sëñ bi jóge. Kon at yi def ak sëñ bi taxut mu sakkan lool, ndax seen kaamil bi muy noppi ñu di ko jébbale sëñ Modou Moustapha lañ ko jébbal. Sëñ Modou Moustapha moo leen tërbiya, moo leen toq, moo leen sampal, moo leen jox seen ndono, moo leen gërëm it. Moo tax mu ne moom li ko sëñ Modou Moustapha defal, tax gi ko sëñ Touba taf, sëñ Modou Moustapha taf ci sëñ Touba, yëkkati gi ko sëñ Modou Moustapha yëkkati, jotal gi ko sëñ Moustapha jotal la jóge ci sëñ Touba, sëñ Touba batale ko ak sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Moustapha joxu koy doomam, joxu koy rakam, jox ko ko ba tey àddina bépp naan Souhaïbou. Moom ginnaaw kooku moo dëddu àddina fekkuma fi, te dama doon wuti rek, dootuma waxati kenn asalaamaaleykum. Moom daal ku ma gisati yaa ma fekk si. Loolu nag jagle la, ku ko ci roy xam, ak jagle la, ku ko ci roy xam. Bu ca toogoon waaye nag toog ci ba noppi toogaale nag ak lee idda, toogaale nag ak i donga, donga yu tedd. Bokk na ci kim njëkk a jàngal alxuraan muy kim tudde Sëñ Abdou Lahad, di ko wax sëriñ Abdou Lahad Souhaïbou. Kooku moo ko toqi, moo ko jàngal. Ca la jóge nag continuer ci njàng ma, jàngal Cheikh Mamadou Moustapha ibnu Cheikh Abdou Lahad, sëriñ Cheikhouna Mbacké ibnu Cheikh Abdou Lahad, sëriñ Abdou Khadir Mbacké ibnu Cheikh Abdou Lahad, sëriñ Abo Mbacké ibnu Cheikh Abdou Lahad. Noonu la ko toppe toppe toppe. Sëriñ Cheikh Mbacké ibnu Cheikh Abdou Khadir, sëriñ Moustapha Mbacké ibnu Cheikh Abdou Khadir, sëriñ Fallou Mbacké ibnu Cheikh Abdou Khadir, sëriñ Sidi Mbacké ibnu Cheikh Abdou Khadir. Ba seeni rakk ñëw, muy sëriñ Abdou Lahad ak sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Abdou Khadir, ak Cheikh Bassirou Mbacké ibnu Cheikh Abdou Khadir, ak sëriñ Abdou Wahab su ma juumut.
Sëriñ Cheikh Mbacke Ibnu Sëriñ Saalix moo ko jàngal ak Sëriñ Mouhamadou Moustapha. Waaw, waxoon naa ko monsieur la, ndax Sëriñ Moustapha Saalix njaareem la jànge, waaye sëñ Soy bu lañ ko jébbal. Moo tax këram gu mag mi ngi ci penku sëñ Soy bu, mi ngi ci bëj Saalum lañ ko waxe. Boo yeggee ba Saalum noo koy waxeeti? Moo leen xamal, moo tax ñu nuru ko ci gàttu lamiñ, gàttu tànk, dëggu, set, sell, leer, doylu, baax. Waaw, sëñ Cheikh Saliou mi fi nekk nii, sëñ Soy bi rek la jël, gàttu tànk bi, gàttu lamiñ, doylu gi, dëggu gi, te mënta ñàkk ndax seen maam sëñ Bamba. Waaye yar bi da cee baax, ndax daañu wax ne bu lijjanti koy sa ndey sa baay, lijjantil ku la yar. Fi ne lu ngeen gis ci man mu baax, man mii mu baax, moom mii la. Maxtoom gi mi ngi ak man, moo ko tekki jabet bët ak bët, loxo ak loxo, ne ma am. Ndax da maanaam kenn féetelewu ma ak moom, moo ma féetewoo. Maanaam man kenn yëkkatiw ma jébbal ma sëriñ bi, moo ne kii baleen ko fi, kii su ngeen demee neen ndeyam ne leen na ngeen ko fi, na ko fi baax ci man. Ndeysaan, may maasee ki sëtam, fekk naa mu jàngale ba yoratul daara. Fa laa xamee këram, laa xamee Cheikh Abdou Khadir ko daan gane si yendu sil ko alxamis ba ngoon. Cheikh Abdou Khadir respect orma, maanaam ba mu ko daan gane si ca démb ja, da daan dàkk bis bu Cheikh Son bi jàngalewul. Bi mu demee ba jàngale wees ko, mu ne loola lay wéyal, du dog, du xañ alxamis ji, bisu alxamis ji, tuyaaba ji alxamis ji daam du ko ko soppil di ñëw ay altine ki talaata ki àllarba. Xool leen googu kóllëre. Ndeysaan, danga koy siyaare bu baax, di siyaare ñi aju ci moom, di siyaare ay turandoom. Kii la sëñ Tuubaa wax ne kii mooy saa baay, moo tax waa kër sëñ Tuubaa ñëpp wekk ko, jox ko cër ak orma. Baat boobee sëñ Tuubaa wax nag, loolu moo far waral baay du fekki doom, doom yi ñëw di siyaare, moo tax ñëpp dem di ko siyaare ci ndimbalu Cheikh Mamadou Bachir. Cheikh Mamadou Bachir moo ne kii daal féete nañu foo xamante ni ku ko soxla na nga ko fekki, te ku mu soxla na nga ko fekki. Cheikh Saalix mu ne kii sama doom la. Ndeysaan. Cheikh Mamadou Moustapha mu ne kii sama nawle la. Fa nawlonte Cheikh Mamadou Moustapha moo tax mu sippi ko lim yanu woon, kàttanal ko. Tet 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 tet, man rek maa war a sant, alhamdulillahi rabbil alamin.